Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen di jaajëfal bu baax, amaat lii di kontante ak mbégte dalal kiñ naan Serigne Mouhamadou Watt. Kooku la ñu dàkkantale borom prise bi. Fan yi passé nag defoon nañu émission, tey ñu jël siwaat ko, fas yéene am ponk yoo xam ne dañ ciy waxtaan yaatal ngir ñi nga xam ne saa su nekk am nañ ci moom yaakaar. Dinañ waxtaan ci paj bi muy def ak ñaan bi jëmale ko ci nit ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci moom saa su nekk. Dinañ yaatal ci mbirum langue politique, yaatal ci bu baax a baax. Am na loo xam ne gis na ko te war nañ cee waxtaane. Docteur, mu bàyyi la nga nuyoo mbokk askan bi.
Bismillahi abtadi du'aa'i wa mahrabi ilayhi waltijaa'i, hamdan lahu bi alayhi minhu wala yafiidu alxayru illa anhu, wa bisalaati wassalaami abada ala alladi bu'isa linnaasi huda, Muhammadin almustafa min xalqih walmujtaba lahu min ahli qurbi. Di la delloo nuyu, di la kontaane, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm sa tawfiix, di leen dalal jàmm ci kër gi, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir ak biti réew, di leen naan bismillah.
Jërëjëf docteur. Lii di seet ak listixaar nag, bëggoon naa xam lan moo leen wutale ak ban nga ciy def.
Waaw, seet ak listixaar moom ñaari li leen wutale, maanaam listixaar seetu baatin la. Bu ko defee moom wàllu seet bi nag kooku zaahir la, muy wàllu ramli. Bu ko defee ñaar yëpp dañ koy def, dañuy def wàllu listixaar bi yonent bi digle woon. Bu ko defee ñu julli ci moom, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, di naan rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, ñaan Yàlla yombalal ñu wax ji. Bu ko defee ramli moom kooku xam-xam la, da ngay tomb xool. Bu weesoo ramli am na ñeneen xeetu seet lu mel ni ilmu nujum, xool ci biddéew yi. Bu ko defee mu am tamit li ñuy naan ilmu rawxaani, mooy wàllu rawxaani ak xuddaami, yooyu dañ koy xool. Am na tamit li ñuy wax lawhul xayaat ak mamaat ak mufradaat ak muzawijaat, yooyu yëpp ci gàttal daal ay xeetu seet la, incha Allah.
Tarkala. Acca, dinaa ñëw tey ñu waxtaan ci lii di rab, li muy def ci nit ki, ak lii di takk xala, li muy def ci nit ki. Waaye toj liggéey, nan nga koy defee?
Waaw, toj liggéey moom sëñ bi daanaka am na ci loo xam ne zaahir la, li ñuy bind la. Waaye li ci ëpp jamono ji moom, wax dëgg Yàlla, baatin bi la ñu gën a saxoo di liggéey. Parce que am na ci fooy toll ci turu Yàlla ak ci mayu Yàlla, ba jaratul sax yenn mbind yeeg yooyu, dañuy jël suñu kurus, lépp loo xam ne moo la gàllankoor, dañuy ñaan Yàlla loolu faxasu ba set wecc ci yow. Ala kulli xaal, lu mu ci mën a doon, muy liggéey, muy cat, muy rab, muy kumute, muy maanaam mboolem xeetu gàllankoor yoo xam ne ñu ngi ci doomu aadama. Bu boobaa dañ koy dindi, mais ci liggéeyu riyaada li ci ëpp. Ba ci wàllu biddéew bi, bu dee am na gàllankoor wala jafe-jafe wala nga am xeetu rawaan, loolu mën nañ ko liggéey ci riyaada ci 3 fan, ñu dindi loolu ci yow. Bu aajoon nag loo xam ne ay wàllu mbind ak yooyu, ñaan ba tey pour dalal sam xel lay doon ak setal sa yaram, ñu yónnee la dara. Waaye mën nañ toog fa ñuy toog, ñu dagg tur Yàlla, jël sa tur, jël li nga xam ne bokkul ci yow, ñu sempi ko sànni ko nale, ñaan Yàlla yëkkati say mbir, ubbi say buntu wërsëg, sotti lay xéwal, def la, sàmm la, aar la. Loolu yëpp mën nañ ko ci wàllu baatin.
Ci ñoddi wërsëg da nga ciy liggéey?
Waaw, ñoddi wërsëg moom, allahumma in kaana rizqi fi samaai fa anzilu ilayna, in kaanat fi l ardi fa uxriju ilayna, wa in kaana ba'idan fa qarribhu ilayna, wa in kaana gariban fa taatini bi, wa in kaana gariban fa yajalhu fawqa aydi. Mu ne Yàlla, bu fekkente ni sama wërsëg ma nga ca kaw asamaan si, na nga ko wàccee mu ñëw ci man. Bu dee mi ngi ci biir suuf si, na nga ko sulli jëme ci man. Bu dee jege na ma itam, bu dee daf ma sori, na nga ko jegeel, bu dee jege na ma, na nga ma ko jox, waaye boo ma ko joxee, na nga ko teg sama loxo. Kookoy ñot di wërsëg, sëñ bi. Waaye nag nii ma ko waxee, ñaan bi la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mag ñu baax ñi daan nañ ko fi ñaan. Boo ko defee nag, mais dafa am nu ñuy liggéeyee secret bi. Kooku ku ko soxla da nga koy taataan si. Buñ ko defee, defal la ko pocket, wala def ko gàllaaj, wala defal la ko ñaan, wala liggéeyal la ko ci miina. Kooku moom fala budda minhu an yaatika zalika ma arabta maalan kasiran, xaalis bu bare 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 dana tege say loxo.
Am na solo.
Kenn mënu ko baare.
Acca, am na solo. Damay ñëw ci sëy. Duñ ne sëy nag xale dina daj lii di doom, waaye dafa doon loo xam ne jafe na. Xanaa balaa dooma am sax di sosu, nit ñi xanaa di fasalante, ndax doon na loo xam ne lu jafe la. Man xaw ma jigéen ñi ñooy taamu, xaw ma góor ñi ñoo takkatoo, ak ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe am doom.
Waaw, li jiitu doom ji moom mooy képp koo xam da ngaa bëgg am sëy, bu ko defee mën lan la ci ñaanal, incha Allah sëy boobu moom day am.
Ka daan bañ sëy bi moo lay woo ne la sëñ bi kaay jël si sam soxna. Loolu def nañ ko, macha Allah, defaat mujarriban la. Mu am loo xam ne nag buñ demee ba bëgg am njaboot, am na ci xeetu faj yoo xam ne loolu faj la ci ku góor ki, ku jigéen ki, am na ci loo xam ne ñoo koy bokk. Mu am loo xam ne nag wàllu baatin la, lii faj zaahir la, lii baatin la. Dafa am tur Yàlla boo xam ne boo ko liggéeyee, tënk seen tur ñoom ñaar, nga ñaanal leen ci Yàlla waladan saalihan, muy doom ju yiw, jullit, waliyan, koo xam ne ku jege Yàlla, kooku moom fala budd minhu, danañ am ku leen doon. Loolu dañ koy liggéey.
Am na solo. Acca, jaaro yi, ni ma ko waxee saa su nekk, bëri na ñu ngi lëmbe ci biir réew mi. Da ngay gis koo xam ne day takk ñaari jaaro, ñett ba ñeent, di gën a jàmbat ay problème. Sëriñ bu ne nee na fa naam Dramé dinaan defal ma jaaro bayre, kaaraange, xéewal yu kenn xamul. Yow ci sa jaaro lan lay doon?
Waaw, man sama jaaro yi dama ci am problème, parce que sama jaaro dama ciy fiir. Man yàgg naa génn seen émission yi, yaakaar naa li ma ci waxtaane jaaro bëriwul de.
Déedéet.
Ndax jaaro bi li mu laaj, te damaa xam li ci ne, ku ko am dootoo ñàkk alal ba faw.
Ah, loolu de neex naa dégg moom.
Alal ci àddina dootoo ko ñàkk ba faw. Te du li nit yëkkati jëme ci yow mu mën a sotti. Moo tax jaaro yi xam-xam bi lim ci wax moo tax ñu fiir ci, ndax dafa ne wala yaf'alhu illa yaatika haqqahu haadiran. Mu ne bu ko laal mukk, bu ko def mukk li dul borom def ci la ca war. Ndax jaaro ji ma yor dafa bokkut ak juróom-ñaari xaatim Suleymaan yi nit ñi di wax. Xaatim Suleymaan, borom xam-xam yu bari ci juróom-ñaari lañ ci yem. Bis bu nekk am na ci. Man sama bos bi mooy jéggi boobu, mooy juróom-ñetteel bi, boobu mooy dem ci jaaro yi.
Kon sa jaaro
Ñu bëree ngi liggéey jaaro di jël yeneen xaatim yi di ko ci def. Baax na gaa sax, waaye bi tax ñu wax jaaro Suleymaan, kooku dañ koy nëbb, du chaque jour lañ koy waxtaane. Waaw.
Mu ngoog. Acca, kon jàppaleen ne yéen seeni jaaro wuute na ak lii di jaaro kii di docteur Mouhamadou Watt, borom prise bi. Damay jàll ci yeneen, mu di ñi nga xam ne dañoo bëgg matériel, waaye rawatina ñi nga xam ne dañuy jaay kër, oto, bëri na yeneen ak yeneen.
Waaw, loolu moom bu fekkee da ngaa yor sa matériel mu tëla, mënoo koy jaay, boobu moom am na secret bu ñuy liggéey. Kooku buñ ko defee moom, haada firaaqu bayni wa baynaka, bis boobu ngay tàqali ko bagage yi. Loolu moom day soppeeku doon xaalis. Bu ko defee li yastalifannahum fulushan, day soppaleku nekk xaalis. Mu am yeneen xeetu maanaam ñaan yoo xam ne bu fekkee da ngaa soxla yow matériel, turu Yàlla la. Buñ ko liggéeyee, lépp loo xam ne matériel la, muy oto, muy kër, muy télé, muy salon, ba ci salon defal naa ko ay jigéen ak ay mbootaay yoo xam ne ay mbootaay jigéen la, dañuy def ay xeetu natt, dañuy bëgg dara. Ndeysaan, xam nga jigéen rek dafa sonn ci këram, bëgg lal bu baax, bëgg armoire bu baax, bëgg fauteuil yu baax. Am na ci sama jigéen joo xam ne ndeysaan ba ma ko liggéey la ne ko wékk ko ca buntu ba, mu ne maa sëñ bi lii, ma ne ko def ko te noppi. Ba ma fa delluwaatee fekk naa fa salon, macha Allah, écran bu rëy, table bu rafet, fekk fa frigo bu baax. Ndax ñoom itam suñuy jigéen lañ, war nañ leen jàppale, ñaanal leen. Xewal gi moom dana ñëw. Loolu moom foo ko teg la nga soxla nga tënk ko ci loolu, dana fa toog, kenn mënu si dara.
Macha Allah.
Waaw, muy tamit mboolem xeetu matériel boo soxla, loolu da cay gaaw lool.
Acca, dama ñëw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a falu. Falu nag su ma ko waxee yaatu na, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a siiw ak ñi bëgg bayre.
Waaw, ñi bëgg falu moom am na ci xeetu tur Yàlla yoo xam ne buñ ko liggéeyee ba ci ay aaya Alxuraan moom borom dana falu moom. Ndax Yàlla moom mooy buur, annahu huwal maalikal mulki, moom mooy buur. Boo demee ci Alxuraan da nga fa fekk aaya Alxuraan boo xam ne loolu ko tax a jóg. Buñ ko liggéeyee am na nun koy liggéeyee ci bisam, am na bis buñ koy liggéey, am xaatimam buñ koy liggéeyee, am nuñ koy yëkkatee. Bu soobee Yàlla buñ la ko joxee bërëb boobu nga nekk, kooku moom kenn lañ ko fay jox, yow yaa fay falu ba ci élection municipale ak élection député ak élection yi ci mën a nekk ci la, ba chef de canton, chef de quartier, yooyu yëpp def nañ ko. Waaw, fi ñu nekk nii sax mës naa ko fi essayé man sama jëmmi bopp, di ko kii rek essayé rek ma def ko. Damaa xëy rek ñu woo ma ne ma fal nañ la adjoint coordonnateur. Ma ne ah waaw, baax na. Waaye dama doon xool rek ti la xamal ni li ñu yor lu wër la. Defuñ politique, waaye da ci am ay mbir yoo xam ne bala nga koy yàkkal doomu aadama mu lekk, na fekk nga ñam ca ba pare. Waaw.
Jërëjëf. Ci feebar bi ñu naan ngóora, dama ci ñëw, mu di néew kàttan.
Waaw, néew kàttan moom dafa lëmbe réew mi, te bëri na ci ñoo xam ne jeunesse yi da leen sonal. Mu am ci loo xam ne wàllu rab da koy def. Rab dina tere nit sëy, dana téye kàttan, waaye takk xala tamit da koy def. Yooyu yëpp am nañu ñaanu baatin boo xam ne lépp lay faxas. Am na ci boo xam ne dañ koy bind nga jëfandikoo ko, mu am loo xam ne ci kurus gi lañ koy dindee. Ndax am na ci koo xamante ne ci jamono corona bi mënuñ ko woon yónnee ay ñaan te ngóor a ko téye woon.
Te daf ma woone ma sëñ bi 6 mois léegi sama mbir dara doxul, jóg sax defu ko.
Doy na waar.
Ba ma jëlee kurus gi ne ko bul coupé, def la may def ci saasi la ma ne sëñ bi bàyyi na. Waaw, ab saay-saay rek muy rab moo nekkoon ci moom gàllankoor, dañ koo dàq à distance. Xanaa xamoo kurus a gën a gaaw balu fetel sëñ bi. Balu fetel mën naa taxaw fii tiire waaye du jéggi géej gi de. Sori sori dana pëtax, waaye kurus gi moom boo dóoree mu fekk la donte Amérique nga nekk. Waaw, loolu dañ koy def.
Aca kooku mooy jël kurus di koy jaarale di ci faj seeni aajo, mu di borom prise bi. Damay ñëw ci kayit, su ma nee kayit nag daa am yu ma ciy dëxëñ ci biir, rawatina jamono ji ñu toll dongo yi ndaw yi léegi ñu dem ci seen examen yi ak ñi nga xam ne ñu ngi woon ci ay concours. Lan nga ciy wax?
Waaw, wàllu kayit bu mu mën a doon, muy wàllu diplôme, concours, examen, wala ngay wut maanaam kayit rek boo xam ni daf la soxal ci administration wala fu mu mën a doon service. Am na ci ndeysaan koo xam ni dafa doon liggéey fenn ba ñu war koo jox attestation. Ndaw si daal tëdd ko ko jox 1 an 2 ans daal, wax jëm suuf wax jëm kaw daal du ko jox. Ba ma woowee sarax rek laa ko tegtal. Ne ko dem fa, ba mu demee dafa génn woo ma ne ma signal na ma kayit bi maa ngi ak moom. Loolu moom am nañ ci yoo xamante ni sëñ bi xam nga moo taxit ñu naan ka nga xam ni Yàlla da koo may, boo ñëwee ci moom rek nga xam ne may Yàlla nga.
Waaw. Kooku siru la, Yàlla da koo may ay siru. Fa may jeexale bokk na ci gis nga fan yi yu néew tournée yi doon Ousmane Sonko di def, gis nga demoon na ba ñeen ñaa ngi naan loolu mu doon daanu malaise la, ñii naan fatiguement la, ñeen ñi naan mystique la. Yow loo cee wax?
Waaw, bu ngeen delloo ci archive yi da ngeen fa fekk sama émission bi may wax ne leen téye bi waraloon téye gi yëpp mystique a ngi ci, te waa ji dañ ko laal mystiquement. Te nee naa leen victime la actuellement, maanaam nit la boo xamante ni bi ma dalee wax ni il est en danger du tey. Depuis 2019 la. Ba tey heure bu ma xoolee samay mbir man xool, xam naa ni il est toujours en danger. Waaw, day génn toujours, wax naa ko il est en danger. Buñ ko utiliser muy dem ak dikk rek te saytul ay mbiram wala jógul ci boppam, gaa mu ngi koy def, waaye dafa am fa nga xam ni paaka ba fa la ñawee. Waaw, bu yeggee foofu rek mbir mu sotti. Waaw, ndax bari na ñoo xam ni wër nañ ci sëriñ bu ne, seen alal bu ne yàqu na fa. Waaye ban ñëwee rek xam nañ ni mbir mi fii la. Woote wuñu kenn nag jëme ci ñun. Waaye la Yàlla def. Anna al fadla bi yadillah yutihi man yasha. Ngëneel ma nga ca loxol Yàlla, fu mu ko soob la koy def. Waaw, bu ko defee nag loolu moom luñ ci mën a wax la.
Mu ngoog.
Waaw.
Kenn waranteetu ko, borom baatin nga, Yàlla may na la ñaan ci kurus ak lim lum ci mën di doon. Fàttewuñu sax yow la ñuy dàkkantele borom prise bi. Est-ce que am nga yaakaar Ousmane Sonko dina présenté wu doon candidat 2024?
Waaw, bu fekkente ni nii ma gisee mbir mi ci baatin, bu ci jógul dana tal leneen lu dul présenté wu. Ndax ñooñu loolu lañ ci bëgg. Waaw, bu ci jógul ci danse boobu mu taxee, dana tal leneen lu dul candidature. Ah, ndax gis ngeen jeune la Ousmane Sonko, fan la màggete? Jeune la, ndaw la. Ndaw bu taxaw di micro bay daanu, ndaw kay moo mën coono. Ndaw moo mën fatiguement. Waaw, mag ñu njëkk ñi da nga daan gis ñoo xam ne dañoo am baatin, 40 at dañ koy dund duñ dem hôpital wala lu ko ëpp. Waaw, kon nag na fagaru ci boppam bu baax a baax ci wàllu baatin.
Tarkal la.
Waaw.
Aja, damay ñëw ci benn matériel loo xamante ni moyen boo xamante ni pour buy mën di yóbbu suñu président, maanaam fu mu mën di dem. Te ñu bëri coow li dafa bëri, polémique bi bëri na. Mu di avion bi mu jënd. Doo ko xaymaa sax, ñeen ñaa ngaan presque 60 milliards la. Ndax soriwu ko. Ñu ne xiif baa ngi ci biir dëkk bi. Ndaw ñi amuñu liggéey. Lan ngay wax?
Waaw, loolu moom xaw ma yan raison ko yëkkati pour mu def, waaye nag li ma xam ba xam moom mooy xaalis bi bari na lool li ci dem. Waaw, te aussi mën na am réew mi soxla ko, waaye nag dama gisoon ni xëy na terrain yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi te dawaguñu, yooyu daal waroon nañ fexe ñu daw bala avion bi dikk. Waaw, bala ngaa mën a naaw ci jaww ji, la ngay raamee ci suuf kañ na mën a dox. Man de loolu laa gis. Waaw, bu ko defee nag, nan fexe terrain yi nga xam ne dugg nañ fi te ñi ngi fi te ñu def ci ay milliards. Terrain yi mën a daw, nit ñi mën a dem. Yoonu aéroport bi chaque jour nga dégg ci ay soog. Train bi bu commencé xëy na dana am lu mu wàññi. Waaw, loolu moom mooy
li ma yaakaar waaye politiciens yi dëkk bi ñor na leen, ndax coow li bëri na, dëkk bi ñu ngi ci xiif, dëkk bi ndaw ñi amuñu liggéey, ba pare bëgg di jënd ay avion yu kenn xamut.
Waaw, l'essentiel mooy La nga xam ne jot nañ ko fay def ba pare, te mu toog di xaar. Loolu nan fexe mu def man balaa avion bi, man loolu laa gis. Muy liggéeyu ndaw ñi, muy train yi fi nekk, muy tëli yi ñuy commencé toj gas dëkk bi yépp. Yaa ngi dégg? Yaakaar naa 60 milliards bu ñu ko ci defoon, loola dana féete boor. Ñu jublu ci leneen.
Tarkal la.
Waaw, man loolu laa gis.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy di jërëjëfal ñëpp, di baalu ñëpp ak di naan seen mbokk rek, jullit ak taalibe fi jaaroon. Nuyu leen, gërëm leen, sant leen, siyaare leen, ndokkeel leen, ndax jotuma ndokkalanteeg samay mbokk taalibe yi ci weeru koor gi. Di leen baalu ak, di baal ñëpp ak, di naan déwénate ak jàmm ak salaam.
Jërëjëf.